Sama Kamala. Viewers, it's your WhatsApp program that comes to you every Saturday from 3 o'clock to 4:15. And today our topic is basically road traffic crashes. We're not using the term accident today because we believe the dictionary definition of accident is an accident. It's nobody's fault. It is not intentional. It happens. It's a natural cause, a natural event. But most of these road traffic crashes are not necessarily natural events. They have causes to it, whether it's our reckless driving or it's our driving while intoxicated, or it is just lack of care on the road. These are all factors that involve into the issue. So, but what can we do to alleviate the case? What can we do to change the manners? What can we do to change the status quo as of now? Because most of the time it's young people, and you consider the time frame, the wee hours of the morning, at 5, 4 in the morning, during the weekends, from Thursday, Friday to Saturday. These things are very prone to happen. The road is free. Traffic is not jammed. What are you doing having an accident at that time? These are things we should look at and consider. We're not playing a blame game anywhere, but we should look at it, and people should call in and then let's see an opinion and see a possible solution. As young people, lives are involved, properties are involved. I think I've said almost too much. Jamila?
Ok, comme te nag nu mu ko waxee rek, soo gisee ñu isil leen topic pour ñu waxtaanee si, dañ bëgg pour askan bi yëpp jàng si, ñu xelalante, ñu bokk xalaat. Su ko defee suñu ñëpp suñu jàppalee rek wante rek dinañ gis ne li nga xam ne loolu lañ taxaw di waxtaane tey dina wàññeeku bu baax si biir dëkk bi. Parce que soo gisee ñu choose pour waxtaane topic bi, dafa nekk loo xam ne dafa bari léegi trop, mu ngi xala sakan ba tax na demal nañ leen si biti, waxtaanal nañ leen ak ñi nga xam ne ñooy dawal moto yi, ak ñi nga xam ne ñooy passengers yi, ak ñi nga xam ne ñoo nekk si biir dëkk bi. Askan bi waxtaan nañ ak ñoom, ku nekk jox nga ñu sa xalaat, yow lan nga foog ne moo waral accident yu nga xam ne mooy bari léegi ak time bu mu dee am. Ok, ñeneen ñi ñu ngi ñoo wax ne comme nga naan ba pare di dawal bokk na si lu ko waral. Ñeneen ñi ñu ngi ñoo wax ne ndogal Yàlla la, parce que ku nekk ak loo xalaat, yow sa gis-gis lan la doon. Waaye bëgg nañ tamit su fekkee yéen ak ñoo seetaan rek, ngeen ekkati seen téléphone yi, ngeen call ñu, ngeen wax ñu si li nga xam ne xamuñ ko si, ngeen jàppale ñu tamit, yokkal ñu xalaat. Su ko defee askan bi yëpp bokk si, ku mun a call rek nga joxe advice wala nga mun a wax loo xam ne su ko askan bi déggee dina wàññi li nga xam ne mooy road traffic crashes yi nga xam ne moo nekk di am léegi mu bari trop si biir dëkk bi. Waaye balaa ñoo demagum ak show bi ba si kanam rek, amal nañ leen interview buñ def ak police PRO bu Baboucarr def.
Yeah, Baboucarr, courtesy of the news desk.
Baboucarr Senghor mu ngi def an interview ak police PRO bi. So dañu daa demal ak just something about luñ wax, luñ waxtaan si seen foofu noonu si interview bi. Suñu leen isilee seen waxtaan bi, suñ fa jógee rek ñu dellu si waat ci show bi, show bi dina continuer.
Here is the charred remains of one of three vehicles that were involved in a very fatal accident during the early hours of this morning. Sometime around 4:25 a.m. this morning, this vehicle, a BMW X6, driven by one Mahmoud Brucci, who had a passenger with him, a lady named Christiana Sabra, but commonly known as Aisha. Mahmoud Brucci is a Gambian Lebanese, and Christiana Sabra is, or commonly known Aisha, is a Sierra Leonean national. They were coming from the Senegambia end towards the traffic light, but in front of them was driving another BMW registered BJL 0983F, driven by one Saja Low. This Mahmoud one tried to overtake Saja, but hit him on the back. Now, when that happened, Saja lost control of his vehicle, and the car swerved and went to the other side of the road. Meanwhile, a passed vehicle registered BGL 9503F, driven by one Fariman City, was driving from traffic light end towards Senegambia. And just at that same time, he came by this vehicle that has lost control of the way and was on the side of the road and hit it headlong on the side.
We are talking about a massive crash here, and I know investigations are on the way.
This is a massive crash. You can even from what we are seeing, you can see that there was speeding, overspeeding, unnecessary overspeeding that must have led to this massive damage on the vehicles. Now, the driver of this vehicle, Mahmoud, died on the spot, and even the body was burnt Completely from head to toe. Christiana or Isa was rescued from the vehicle, but then she later succumbed to death at the hospital. Okay.
How about the rest?
Thank God, Saja had survived the accident, but Farimang, who was in the Passat that was driving from the traffic light end, also died from this accident.
We are talking about a number of deaths.
These were three deaths in the same accident.
Well,
But not only that, there is a catch to this. The occurrence of this death, this accident, led to another death. But we'll come to that when we finish the details of this one.
look, of late the police, especially your union, have been ramping up the call for drivers to be a little yes,
On radio, on television, we have always talked about overspeeding, the problems we have relating with road crashes and accidents. Most of the problem boils down to overspeeding. We have clamored for good roads. We now have them. The roads are very good. NRA is doing very well. The shoulders of the road are being repaired. You can drive without any problems. You have traffic signs indicating that you are not supposed to overspeed. But we are not considering all of these things. We are not heeding at all. We are overspeeding and causing a lot of wreckage on our roads.
Where do we go from here?
Well, this should be an awakening. Three precious lives lost in one impact. And to add on to the one I mentioned earlier, people are in the habit of giving information too quickly. Somebody who knew this Mahmoud one and came by the accident called a friend or a brother and told him of the accident. The guy came, witnessed the accident, and what was driving, I think he was in shock. He also lost control of his vehicle, had an accident, and he also died.
Oh my God.
Wow.
Welcome back after that break.
Welcome back after that. We were talking about, that was the police PRO, David Kujabi, with News Rooms Babukar Senghor, talking about the recent road traffic crash that took the nation by storm, resulted to 4 mortalities, and it's just sad. But then, lan lañ mën a def nsa mën a keno pour ka make sure ñen sifa kana fulanjang kotenke nse ñoo ko no ñaadi le anu police PRO kuma fula kuma dantan fo je min kuma yata bake ako silol be betiyarin ne NRA ye la kuwol kile ka make sure silol be betiyarin NRA ye road sign sol ke silol kana mi alon ko asema ko ne kra dawda ne nata homes le be silo kan akayta ko homes le be silo kan natara je manke speeding lati akayta ne ko speed limit be min tala natara Johnson wala bi je wala one way lem wala fenko lem akabe U-turn karake je ako be yitandi lale sai mune mu problème oti silol be bete yarin nse mbe jumale bilim la mon tol lem bang fandum mol lem me phone line so yella saying 4373910 or
4375905. Mbokk yi, comme niñ leen ko defalee rek, comme interview bi ngeen ko déggee, daw na yaram torop. Comme gis nañ ne am na ñu si nga xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan ci saa si accident boobu noonu xewee traffic lights ay fan ci gannaaw. Waaye luñ bëgg rek, lu waral ñu isili di ko waxtaanee tey, nekkul ne pour ñu blame ne kii moo ko waral wala kii moo ko waral. Dañ ko indi ngir rek askan bi mun see bokk a jàngat ci ba pare jàngalante ci tamit. Ñun ñëpp ñu xamalante ne lii dafa nekk loo xam ne dafa bari torop si dëkk bi léegi nu moo xewee. Ñu bëgg ku nekk bàyyi si sa xel. Su fekkee yaa ngi dawal moto, nga bàyyi sa xel ni nga dawalee moto, ñu moytu lu nga xam ne tere nañ ko pour kuy dawal bu mu ko def, ñu bàyyi si xel bu baax a baax. Ki nga xam ne tamit dawal mu ngi ci kaw tali bi, mu war a xam ne moto ak doomu aadama du benn, mu war a moytu xam li ko war si kaw tali. Kii dawal tamit xam lan moo ko war si kaw tali bi. Su ko defee, foog naa ne suñ defee yooyu noonu rek dina wàññeeku bu baax si biir dëkk bi. Waaye ba tey rek ubbil nañ leen line si su fekkee na ngeen seetaan, mun ngeen ñu call si number si nekk seen télé bi, ngeen waxtaan ak ñun si lu ñu waxtaane tey. Su fekkee ne am na dara loolu si bëgg a yokk rek, ngeen jox ñu ko, ñu ngi leen a déglu.
Okay, Jamila Abarka back. The number to call is 4373910 or
Waa 4375905.
okay, Taiwan na yëpp la cram depuis bu nga demee.
Ngeen bokk ak ñun waxtaan bi. Comme ñun lu ñoo waxtaanee rek, yéen a ñu ko gën a xam te yéen a ñu si gën a am ideas. Foog nañ ne yéen a gën a mun a waxalante yéen seen i boppa. Ku call rek, ñu ngi laa welcome nga joxe sa idea, loo xalaat nga xam ne soo ko waxee sa mbokki Gambien si suñ ko déggee dinañ si bàyyi xel, su ko defee accident bi wàññeeku. I think we have a call. Hello?
Hello.
Yes, hello.
Na ngeen def.
Jàmm.